Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Imaamu Shaazili dafa wax ne tasawufu tadribu nafsi ala al ubudiyati wa raddiha li ahkaami rububiyati. Mu ne yooni sufiyanke bi ñuy wax mooy nga yar sa bakkan pour nekk jaamu Yàlla ak delloo bakkan bi mu nangu atte Yàlla yi. Moo tax ña jiitu woon ñiñ daan tuddee suufi, léeg-léeg nga gis kuñ tuddee suufi fekk ku dëddu àddina la. Ndax Xasan Basri dafa wax ne damaa gis benn sufiyanke ci wër kaaba gi, ma génnee dara ci xaalis jox ko, mu ne ma baax na ndax man am naa ñeneen ci dërëm rek. Nga xam ne kon ku dëddu àddina suufi lañ ko tuddee woon. Feneen mu tudd benn sufiyanke ne bu taxutoon ak moom du ma xam sew sewi ngistal yi nga xam ne nii nit mën na koo def te du ko yëg. Kon nga xam ne ba tey sufiyanke mooy koo xam ne nii daf doon mooy tandiku ngistal. Sufiyanke yi ñooy ñan? Ñi nga xam ne seen zahir dañoo jëfee alquran ak sunna, dañoo jëfee alquran ak sunna. Xam-xami tasawuf mooy ñi nga xam ne dañoo jëfee alquran ak sunna ba loolu jollil benn leer ci seen xol. Képp koo xam ne nii topp nga seen yoon rek, leer googu dana jolli ci sa xol, nga mën a am dégg yi nga xam ne ñoom moom lañ doon dégg. Mu nekk loo xam ne mooy dax xam-xam bi. Benn woykat ci sufiyanke yi dafa wax ne baytul wilayati qussimat arkaanuha saadaatuha fihi min al abdaali ma bayna samtin wa ictizaalin daimin waljuuci walsahari nazihi algaali laa tatmaan fiha falasta min ahliha ma lam tushaarikum ala al axwaali. Kooku dafa wax ne néegi wilaayatu dañ koo séddale mu nekk ñeenti ponk. Mu ne ñiy sang ci néegi wilaayatu mooy ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee abdaal. Xam nga wàllu yi am na ñuy tuddee awtaat, mooy jamono ju nekk dana am xutbu, mooy ki nga xam ne moo doon maqaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñeent ñi nga xam ne ñoo doon maqaamu xulafaa al arbaati ñooy awtaat yi. Juróom-benn yi nga xam ne ñoo doon ñi desoon ci fukk yi, am ñu ne juróom-ñaar ñooy abdaal yi. Abdaal yi ak budalaa yi duñ benn. Budalaa mooy wàllu yi nga xam ne dem nañ ba àgg ci maqaama foo xam ne mën ngaa toog fii London di leen gis ci London te fekk ñoom ña nga Sénégal. Am na ñoo xam ne nii ñooy nuqabaawu, am na ñoo xam ne nii ñooy nujabaawu, nga xam ne dañuy tolloo 313. Léegi nag kii ne néegi wilaayatu abdaal yi ñoo ko séddoo. Mu ne boo buggee bokk ci labdaal yi nag looy def? Noppi, beru, xiif ak xoole guddi goo xam ne xoole guddi gu mucc ci ayib. Maanaam waxuñ xoole guddi ngir danse, waaye xoole guddi goo xam ne ci dundal mbir Yàlla. Mu ne nag bul xeme ma bokk ci sufiyanke yi bu fekkee xaal boobu ñu nekkee jéemoo koo melloo. Li tax ma indi bayt yooyu, damaa bëgg a wax ne li kooku wax ne mooy abdaal yi ci lañ nekk, mooy li sufiyanke yi nekk. Nañ seet ndax loolu am na ci lenn lu uuteeg li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon. Boo xee ne noppi, xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw li yasmut. Ku gëm Yàlla gëm àllaaxira na wax lu baax wala mu noppi. Sufiyanke kooku la. Koo xam ne nii dafay beru nit ñi waxtu woo xamee ne du jëriñ nit ñi wala nit ñi duñ jëriñu ci moom, mu beru nit ñi. Loolu it ku ko weddi ne bokk ci yoonu yonentu, xam nga yoonu yonentu, ndax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk ñi wàccee ci moom wax yu daana toog ci xaara Xiraa ay 40 guddi di jaamu Yàlla. Kon beru yi sufiyanke yi def di jaamu Yàlla foofu la jógee. Buy xiif, xiif waxul rek xiif pour grève de faim, déedéet, waaye koor gaa ngi ñëw. Xam nga ne koor ci ponk lislaam la, di oor waxtu bu nekk mooy seen xiif bi, waaye xiifuñu rek pour wane ne mën nañoo xiif. Xoole guddi boobu lim ci jublu mooy ñiy dundal guddi. Moo tax mu ne bu fekkee ne bokkoo ci xaal yooyu nekku ci yow, bul jéem a bokk ci gaañooñu.
Bu fekkee ne sufiyanke mooy tudd Yàlla, ana kan moo dàq tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla? Kaana yazkurullaha fi kulli axwaalihi, daf daan tudd Yàlla ci mbooleem xaalam yi, buy tëdd, buy toogee, buy jug, bu duggee ci douche ba génn, bu jàppee ba pare, bu gisee meññan mu bees, bu gisee weer, bu tawee, bu ci mbooleem xaalam yi ci la daan tudd Yàlla. Kon ñi nga xam ne ni ñi ngi tudd Yàlla ci seen mbooleem xaal yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñuy roy. Kon sufiyanke yi génn yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkee sufiyanke mooy koo xam ne nii dafa suufeel boppam, dafay toroxlu, seetal ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkutoon kuy toroxlu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog, Yàlla yónni ci moom malaak ñu ne Mikaayil, laaj ko ne ko ndax ma def la ngay ab yonentu di buur wala ma def la ngay ab yonentu di jaam rek? Jibril junj ko ne ko tawaada, ne ko toroxlu lal Yàlla, bi maanaa tànnal nekk yonentu di jaam. Yonentu bi tànn na, nekk na di yonentu di jaam. Ibnu Abbas ne boobu lañ gëj a gis yonentu bi sax muy lekk fekk mu ngi sukkandiku, parce que kuy sukkandiku dafa mel ni buur nga, ndax dangaa confortable. Te yonent bi ba mu waxee ne moom jaam la rek, boobu lañ ko gëj a gis muy lekk di sukkandiku. Ba ma jàngee xadis yooyu laa ne xanaa mag ñi lii lañ doon jàngee, booy lekk di sukkandiku ñee la ko am bàyyi du def nangam, parce que ko am bàyyi doo ko bëgg a ñàkk. Bu ñu ne la ko am bàyyi du def nangam, xam nga xale bu ndaw ba naan ko yonent mën naa kii, mën naa ñàkk dégg affaire bi, waaye boo nee ko ko am bàyyi du def nangam, mën naa moytandiku loolu ba nga xamee ne lii yonent bi daanu ko def. Loolu mooy yooni sufiyanke. Bu fekkee ne mooy mbaax gu oyof, ana ku gënoon a baax yonent bi, ana ku gënoon a oyof yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku nangul jaamu Yàlla yëpp liñ nekk. Boo déggee sufiyanke di wax ne lu Yàlla def neex na ma, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lañ ko jànge. Bu fekkee sufiyanke mooy koo xam ne nii dafa dëddu àddina, ana ku gën a dëddu àddina yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ki nga xam ne moo doon ñaan ne allahumma ij'al rizqa ali Muhammadin quutan, Yàlla defal dundu ñoñ Muhammad, famille Muhammad bi seen dundu def ko rek muy dund rek em ci, maanaam bu mu yokk bu bëpp. Kooku amul ku ko gën a dëddu àddina, amul ku ko dàqa muñ tim, muñ gi nga xam ne moom la sufiyanke yi di yaree jaam bi ba nga mën a muñ, ku ko ëpp tolérance amul. Yonent bi toog na rek benn jigéen joo xam ne daf daan def góor gu mu gis rek di la kafe di la wax yu nekk. Yonent bi mu romb yonent bi, yonent bi lekk, mu ne seetal seetal ni muy toogee, mu ngi toog ko ab jaam. Yonent bi ne ko ndax man lan leneen laa lu may jaam? Mu ne xoolal mu ngi lekk te ootewut sax. Yonent bi ne ko kaay lekk. Xam nga loolu muñ la, kaay lekk emut ci loolu de. Mu ne ko jox ma ci li nekk ci sa gémmiñ gi. Yonent bi génnee lim doon lekk, bàyyi lim doon lekk jox ko. Waaye foofu la ndaw si jubee, boobu lañ ko gëj a gis muy gis góor ñi di caaxaan. Loolu yooni sufiyanke yi passé wut loolu. Boo déggee Cheikh Ibrahima yi di wax ne bët bi may xool doomi aadama kenn mënu koo xool di ko bañ, loolu yëpp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lañ ko jànge. Léegi nag koo xam ne nii lislaam bi lu la réer rek nga ne amu ci, wala loo déggul rek ne du lislaam, loolu luñ war a moytandiku la. Nit koo xam ne moo la gën a bëgg Yàlla, moo la gën a ragal Yàlla, moo la gën a sàmm ci Yàlla, loolu mooy yooni sufiyanke yi. Rafet jikko ku ko génnee ci yooni sufiyanke dara desatut foofu, ndax dañ doon rafetal seen jikko, ndax ñoom dañuy wax ne boo rafetalee sa jikko ak nit ñi sax, ñaawal sa jikko ak benn muus, sa jikko des naa rafet. Imaamul Ghazali ci kàngaami sufiyanke yi la bokk. Ba mu génnee àddina dafa am koo gis ci nelaw ne ko waaw nu la Yàlla def? Mu ne ko yóbbu na ma àjjana. Ah, xam naa sa xam-xam bu bëri bi, sa jaamu Yàlla yu bëri yi. Mu ne ko déedéet, man daal dafa amoon bés may bind ci sama daa, benn weñ sëpp ci daa gi, ma bañ a tànqal weñ boobu, bàyyi ko mu naan ba pare. Yërëm googu ma yërëmoon weñ boobu ak yaru googu ma defoon ak weñ bi, ci la ma Yàlla yërëmee. Loolu ku dul jullit sax boo ko déggee dana la neex. Naka la bi jullit toogee nag di weddi ñooñu nga xam ne nii bu lislaam di des ba léegi ñoom ñoo tax. Cheikh Ibrahima moom dafa wax ne Yàlla moo ne tasawufa maarifatun wa ibadatun wa zahadatun fa man xalaa min waxidin min hadihi fa huwa muddain halikun la najata lahu. Xam leen ne yooni sufiyanke mooy xam Yàlla ak jaamu Yàlla ak dëddu lu dul Yàlla. Mu ne kuy oote yoon wi te benn ci yooyu nekkul ci yow, da ngay oote rek doo mucc. Te ñu gën a bëri ci nit ñi mu ne seen yooni sufiyanke Ci seen àddina la ak seen bànneexi bakkan yi. Mu ne ellenteexoon ak bu ma xam ñooñu, ellenteexoon ak ñooñu buñ ma xam. Kon ñooñu seen yoon kenn mënu cee nekk lu may koo xam ne ni yaa ngi ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man ngaa toog léegi nga ne ma waaw, yaa ngi wax sufiyanke, waaye boobu léegi Cheikh Tidiane nee na, Cheikh Ibrahima nee na, Imaamul Ghazali nee na, waaye ñeneen ñi nga xam ne duñ sufiyanke teñ konte leen nag ci jullit ñi, ndax mën nga maa indil koo xam ne ni dana wax dara ci ñooñu? Mën naa wax koo xam ne Xasanul Banna lañ koy wax. Ñi jàng xam nañ ko, ñi jàng arab xam nañ ko. Monde islamique bi amul benn jullit boo xam ne nii yaa ngi jàng te respecté wa Xasanul Banna. Kooku Qaradaawi dafa wax ne Xasanul Banna dafa commencé ci dundam nekk sufiyanke, ba ci kanam mu nekk salafi, ba ci kanam ba màggee dafa nekk suufi salafi wala salafi suufi. Kooku ca commencement am ba muy def licence dañ ko jox ne leen ku nekk na bind daal lim gën a mébét ak yoon mum jàpp ne ci la koy amee. Mooy daal nit ñi ci gën mooy nit ñi nga xam ne dañoo bëgg xiw, nit ñëpp am ko. Waaye nag xiw ak musal nit ñi mu ngi mën a amee ci yooni sufiyanke boo xam ne yatalaxasu fi l ixlaasi wal amali li xidmati l insaniyati, tariq altaalim alladi yujaamicu al awal fi lxidmati wal ixlaasi wa yufaariquhu fi l ixtilaati binnaasi. Mu ne man de li ma gis ne moo mën a musal àddina bi mooy yooni sufiyanke boo xam ne dafay ànd ak sellal, dafay ànd ak jëf pour musal doomi aadama yëpp, human bi, ànd ak nag jàngale goo xam ne dafay ànd ak yooni sufiyanke ci sellal ak jëf, waaye dafay fasantikoog moom ci jaxasoog nit ñi. Ma wax ne sufiyanke itam dàquñ jaxasoog nit ñi, ndax Cheikh Ibrahima moom radiallahu anhu dafa wax ne al uzlatu la afdala minha illa ida kunta mufidan aw mustafidan muradan aw muridan. Bàyyi dafa wax ne wéet amul dara lu ko gën lu may waxtu wi nga xamee ne boo génnee da nga jëriñ nit ñi wala boo génnee nit ñi jëriñ la. Bu dul loolu rek yaa ngi wéet. Kon kooku mu ngi jàngale yooni sufiyanke boo xam ne dafay ànd ak jàngale, dafay ànd ak jaxasoog nit ñi. Ndax bu taxutoon ak loolu du ngeen mën a nekk London, ndax da ngeen di jàpp ne ñun kan ñu ngi ci réew yoo xam ne ay kii lañ, ay xéebal lañ, ay nangam ak nangam ay nangam. Waaye da nga xam ne foo mën a nekk rek te sellal, mën ngaa nekk jaamu Yàlla bu baax, mën ngaa nekk fii te fekk yaa ngi dox jëm ci Yàlla. Am na benn borom xam-xam bu ñuy wax Saïd Hawa, moom dafa wax ne suñ jamono ji jamono bànneexi bakkan la, jamono féttéerlu la, te bànneexi bakkan yi ak féttéerlu yi, dégg nga, ak matérialisme dara mënu koo faj. Il faut ñi boole ko lu koy faj. Te mu ne maa ngi wax loo xam ne dama cee dogu, mooy li ko mën a faj rek mooy yooni suufiyanke. Mu ne nag dana am koo xam ne daf may laaj lu tax baata suufiyee, ndax baat boobu dafa bees. Mu laaj la baat yi nga xam ne nii dafa bees ci lislaam, nekku fi woon, waaye maanaa mi mu ngi fi woon. Maanaa yi sufiyanke naka jekk mu ngi fi woon. Bu fekkee mooy xiif, bu fekkee mooy xoole guddi, bu fekkee mooy yaru, bu fekkee mooy tawaado, bu fekkee mooy muñ, bu fekkee mooy nangul Yàlla dogalam yépp, loolu yépp mu ngi fi woon. Yooni sufiyanke kon lan la? Xusnu tawajjuhi ilallahi tabaraka wa taala, jublu ci Yàlla, jublu goo xam ne nii jublu gu rafet la. Moo tax Xasan al-Banna ci boppam moo waxoon ne laa shakka anna as-suufiya min lubbi l-islaami wa samimihi. Amul benn sikk ne yooni sufiyanke mooy xolab lislaam te mooy lislaam dëgg. Moo tax Baay mi baax ba mu doon ñaanal taalibe mi dafa wax ne wala yaku xishru diini xazza muhibbina balil lubbu lubbu lubbi maxdaataay. Yàlla sama taalibe ak ñama sopp, bul def rek xolli ci diine muy seen cër, waaye jox leen biir ba, bul em ci biir bi, waaye jox leen biir biir bi. Kooku sëriñ boobu loolu la ñaanal ay taalibeem. Te moo doon wax ne mu ne ñun kat ootewuñ dara nag, itteewuñ ay def karaama sax, waaye suñ ittee lan la? Ishtigaalu bil ubudiyati wa sidqul ubudiyati wal qiyaamu bi xuquqi rububiyati. Li ñu ittewoo yépp mooy fexe rek ba nekk ay jaamu Yàlla yu sell ak jox Yàlla xaqam. Loolu ku wax ne loolu baaxut, xanaa lislaam ci boppam moom nga wax ne baaxut. Ku wax ne lislaam baaxut nag, kooku moom sa wax beneen wax la.
Loolu laa jiitalee bala maa wax ci Cheikh Tidiane radiallahu anhu. Cheikh Tidiane radiallahu anhu mu ngi dund ci maas ak 12. Maas ak 12 ci la juddu. Maas ak 12, wàllu Yàlla yi dañoo dëppoo woon ne maas googu ci la xaatimu wilayatil muhammadiya di ñëw. Du ma wax ci xaatimu wilayat muhammadiya lu may ci mujj gi. Kooku nasabam shérif la. Calalaam dem na ba àgg ci Xasan bin Ali, ndax Sayidi Ahmad la tudd, Ahmad la tudd bin Muhammad bin Muxtaar bin Ahmad bin Muhammad bin Salum bin Al-Eid bin Salum bin Ahmad bin Ahmad bin Ali bin Abdullah bin Abbas bin Abdul Jabbar bin Idrisa bin Idrisa bin Isxaaqa bin Zeyn al-Abidina bin Ahmad bin Muhammad al-Mulaqab bi nafsi Zakiya bin Abdullah al-Kamil bin Hasan al-Musanna bin Hasan al-Sibt bin Ali bin Abi Talib. Kooku mooy Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Noonu la silsila mel. Doomi Seydina Ali la, sëti doomi sëti Xasan la, kon sëti Fatimatu Zahra la, kon sëti Yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ànd ak loolu yëpp, loolu mooy calalaam gi nga xam ne moom la fekk ay maamam bàyyi. Ànd ak loolu yëpp, ootewu kooku, tuddoowu kooku, ba dem ba àgg ci dara jaay góor ñi, ba gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko: anta waladi xaqan, anta waladi xaqan, anta waladi xaqan. Mu gis Yonent bi, mu ne ko: yow suma doom dëgg nga, suma doom dëgg nga, suma doom dëgg nga. Kooku mooy nasabi Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Kon baayam Muhammad la tudd, waaye Muhammad lañ koy wax, waaye Muhammad yëpp Muhammad la, waaye loolu lañ ko baaxoon a wax rek. Mu nekk sosu ci ron baayam ak yaay yoo xam ne mu ngi tudd Aïcha bin Abi Abdullahi Muhammad bin Hamd al-Maadawi Tijaani. Kon yaayam moo askanu ci giit goo xam ne Tijaana la tudd, ñi koy askan ci giiti yaayam gi lañ ko askan. Yaayam Aïcha la tudd, baayam tudd Muhammad. Mu ngi juddoo fan? Ayn Maadi la juddoo ci Jazair. Wax nañ ne maami ñeenteelam moo taxoon ci Marrakech, jugee ci Maghrib, gàddaay dem Algérie. Xaw ma nag loolu lu wér la ci taarix, mu ngi ci téere marocain yi, lu wér la ci taarix wala xaccoo gi ñu xaccoo Cheikh Ahmed Tidiane na ñoo ko bëgg moom, Maroc Jazair na ñoo ko moom, waaye suul gañ ko suul foofu war na leen doy. Jàng na alquran, mokkal ko ci juróom-ñaareeli at. Juróom-ñaari at ci Seydi Muhammad bin Hamu, kooku mooy ko jàngal alquran. Maa ngi doon wax kii jur ku jur yaayam, kooku Seydi Muhammad bin Sanusi la tudd, waaye ko jàngal alquran mooy Seydi Muhammad bin Hawu. Ba tey moom ci waa Aynul Maadi la. Cheikh Tidiane dem na ba gént sax Yàlla wan ko alquran yëpp, ne ko nii lañ ko wàccee. Mokkal alquran ci juróom-ñaareeli at, moom la bàyyi wax: wa qad xafida alqurana sabia xijjatin qad jaala fi rawmi almaarifi jaahidan wa laqaahu aqtaabun machaayixu kummalu. Muy jàng xam-xam bi mu amee 15 at la ko baayam takkal jabar pour xiir rek ci wëttu diineem. Ba mu amee 16 at, baayam ak yaayam yëpp génn àddina ci benn at, ci mbas boo xam ne nii dafa amoon feebar, ñoom ñaar ñu ngi génn ci àddina. Mu fase jabaram ji parce que itte ju kawe ji nga xam ne moom la amoon, gis na ne heure boobu bu ko amee jabar dana dox digganteem ak sàkku xam-xam. Mu fase jabar jooju dem sàkku ci xam-xam, jàng fiq, jàng yi muy jàng. Yàlla nag may ko ci mbaaxam xam-xam yoo xam ne jàng ko fenn, te ilmul kalaam jàng ko fenn, waaye amul koo xam ne nii mën nga ko cee dab. Muy jàng, Yàlla may ko ilmul ladunni, mu nekk jaamukat Yàlla boo xam ne nii kuy jaamu Yàlla la suba ak ngoon, bëgg nit ñu baax ñi, di wër fu nekk pour jokkoo borom xam-xam yi. Sëriñ bi nga xam ne moom la njëkk a dajeeg, Tayyib bin Muhammad bin Abdullahi Sharif, kooku la njëkk a dajeeg ci sëriñ yi, jàpp ci moom. Kooku Dafa donn ñaari xutbu, moom xutbu la, baayam xutbu la, maamam xutbu la. Bàyyi taxam gi nga xam ne Muhammad Tuhaami la tuddoon, kooku it xutbu la woon. Ñooñu ci la njëkk a jàppee, mooy sëriñ bi nga xam ne moom la njëkk a jàpp, nga xam ne mu ngi nekkoon ci tariqa attibaa aljazuliya. Mu dem ba ci kanam mu daje sëriñ bu ñuy wax Muhammad bin Hasan alwanjaliji azzabibi. Kooku wax ko ne ko yow da nga àgg ci maqaama imaamu Chazuli, te imaamu Chazuli maqaama bu rëy la am, ndax Cheikh Tidiane daf doon wax ne tariqa Chazuliya dana dugg ci tariqa yëpp folli leen ba mu des suñ tariqa bi, taabauna yaxlabu ala kulli taabain wala yaxlabu alayhi taaba. Mu ne suñ tampon yi tariqa bi dafay not tampon yëpp te benn tampon yi tariqa du ko not. Mu taseeg wàlli bu ñuy wax Seydi Abdullahi bin Seydi al Arabi ba tey, kooku ba ñuy tàggoo mu ñaanal ko Yàlla ne ko Yàlla na Yàlla jàpp ci sa loxo ñetti yoon. Mu jël ci ku ñuy wax Abul Abbas Ahmadu Tawaas, jël na ci moom, kooku sartaal ko xalwa, Cheikh Tidiane nanguwut, mu jox ko ay tur mu def, bu defee ba ci kanam bu gisul dara mu bàyyi. Moom la bàyyi di melal ne wa mahma raa wirdan talaqana musri'an wa in lam yajid naf'an fa dalika yuhmalu wa qad taraka al awraada turan bi asriha bi idni rasulillahi zaka al mukammilu. Góor gu mu gis dana jàpp ci yow, bu defee bu gisut lim itte li nga xam ne moo dëppoog itteem ji mu nekkoon, gisu ko mu bàyyi ko. Noonu la nekkee di wër sëriñ si ba muy àggee ci yonent bi daañu ci agsi. Cheikh Tidiane Abul Abbas lañ koy wax. Abul Abbas mooy dàkkantalam. Arab dafay dàkkantalee nit ci doomam, waaye Cheikh Tidiane amul doom ji ñuy wax Abbas bañ koy wax Abul Abbas, waaye ak kii la aada la ci waa Maroc ñi tudd Ahmad yëpp ñi leen di wax Abul Abbas. Moo tax ngay gis ñuy wax ne Abul Abbas Sabti, Abul Abbas Ahmad Tawaas, Abul Abbas Ahmad Sukayri ji. Loolu seen aada la, ñi tudd Ahmad ñoom la ñuy dàkkantalee di leen wax Abul Abbas, waaye moom amul doom ji ñuy wax Abbas. Jël na wirdal xalwatiya, sëriñ bi nga xam ne moom la njëkk a dajeeg, kooku muy Tayyib boobu, moom dundam yépp ci salaatu ala nabi la ko doon def. Maamam mi nga xam ne moom la doon, maamam daf daan jàng 20 millions yi salaatu ala nabi, allahuma salli ala sayyidina Muhammadin nabiil ummi yi ci bés. Dugg na xalwa ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko génnal, tàllal sa loxo yi ak sa tànk yi, nangul nit ñi lay ñëwal, ku la ku foon sa tànk yi mbaa sa loxo yi rek dugg àjjana. Mu dégg ko benn yoon taxul mu génn, mu dégg ko ñaari yoon taxul mu génn, mu dégg ko ñetteel yoon ci la door a génn. Nga xam ne kon ñim ñi koy jàpp tim ci ñoom seen yoon salaatu ala nabi la. Salaatu ala nabi nag amul lu mel ni moom. Lii Busayri wax ne wa tazawwadi taqwa fa in lam tastati fa min asalaati ala nabii tazawwadi. Na nga yóbbaloo ragal Yàlla, bu la jafee na nga yóbbaloo julli ci yonent bi. Bugul ne duur ne dafay xeeb ragal Yàlla, waaye boo yóbbaloo julli ci yonent bi daan la àggale ci ragal Yàlla, ndax julli ci yonent bi lu mu lay may, huwa alladi yusalli alaykum wa malaikatuhu li yuxrijakum min azulumati ila nur. Yàlla moo wax ne moom Yàlla mooy julli ci yéen, moom ak yonentam yi ak malaakaam yi, moom ak ay malaakaam ñooy julli ci yéen. Yàlla bu jullee ci yéen lu mu leen defal mooy daf leen di génnee ci lëndëm yóbbu leen ci leer. Looloo tax sëriñ si di wax ne ku amul sëriñ sax bu la mën a jubal, salaatu ala nabi mën naa nekk sëriñ. Cheikh Tidiane jàpp na wirdul qadiriya ci ñi nga xam ne ñoo ko daan joxe ci Faas, tudduñ gi ko jox noonu rek lañ koy waxee. Jël na wirdul qadiriya ci ñi nga xam ne ñoo ko daan joxe ci Faas, jël na wirdul nasiriya, jël na wirdul xalwatiya, ndax Muhammad bin Abdurahman al Azhari nga xam ne mu ngi nekkoon ca boori Jazair, jël na ci moom. Ba mu génnee nag pour dem aji, mu jaar Tunis. Ban at la Cheikh Tidiane juddu? Ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi juddu 1150. Gannaaw bu Yonent bi gàddaayee ba mu am 1150 ci la Cheikh Ahmed Tidiane juddu. Bi mu demee ba 1186 ci la génn pour dem aji, mu jaar Tunis. Bi mu jaaree Tunis toog na fa sax di jàngale, jàngale na fa Xikamul Ataaya boo xam ne Ibn Ataa'illahi moo ko def. Toog na fa at ba bés buur bi sax bi di ko leetar ne ko damaa bëgg nga toog fii dëkk ak man, nekk ak man. Ba mu jotee leetar boobu tontu boobu rek la génn dem. Mu génn dem ci yooni ajam. Bi muy aji Misra la jaar, jaar Qahira, Mu dem dajal foofu benn wàlli bu ñuy wax Mahmoudul Kurdi. Ba tey Mahmoudul Kurdi ci wirdul xalwati la nekkoon. Fekk njëkk muy àgg foofu sax am na beneen wàlli boo xam ne ca Tunis la nekkoon, xutbu bu nekkoon foofu, waaye ñeenti nit rek ñoo ko mën a gis. Am na ci kenn koo xam ne Abdou Samad Arrahawi lañ ko doon wax, ci moom la Cheikh Ahmed Tidiane jottaliku, ndax bëggoon naa gis sëriñ boobu mënu koo gis, waaye ñu ne ko am na ñeent rek ñoo ko mën a gis, boo buggee jottaleeg moom ñoo ngay gis. Mu yónnee ko addiya xaalis boo xam ne ñu ngi koy wax mahbub. Mu ne al mahbubu arsala mahbuban, kii mooy ki nga xam ne nii mooy ki jaam bi Yàlla bëgg, waaye yónnee ne tim mahbub muy xaalis, ndax xaalis ñëpp ko bëgg. Cheikh mu jugee foofu dem Qahira. Ba mu jógee Qahira dafa gis Mahmoudul Kurdi. Mahmoudul Kurdi wàlli bu mag la. Cheikh Tidiane bi mu ñëwee ci moom dafa nettali Mahmoudul Kurdi gént bu mu géntoon, ndax Cheikh Tidiane dafa gént gis kooku ne ko kulli nuxaasun, man suma lépp përëm la. Mu ne ko uqallibu nuxaasaka zahaban, sa përëm googu yëpp danaa ko def muy urus. Ba mu ko nettalee sëriñ bi ne ko waaw, noonu la tëddee. Nga xam ne kon sëriñ mooy koo xam ne nii boo àndeek moom, bu fekkee daf laa fekkoon nga nekk përëm, mu yóbbu la ngay urus. Cheikh Tidiane ñaan ko mu damaan ko, garanté ko pour mu dem aji, mu garanté ko dem ak dikk. Ba mu demee Makka mu tasee faak beneen wàlliyu bu ñuy wax Ahmad bin Abdullahi al Hindi. Kooku mu nekk benn wàlliyu boo xam ne tim moom dafay am waasita pour nga gisanteeg moom. Ba mu gisee ne Cheikh Tidiane radiallahu anhu ñëw na, la wax ne kii nag sama mbóot yi ma amee yépp kii moo koy doon. Taalibe bi nga xam ne mu ngi ko doon liggéeyal 18 at, taalibe bu mer ne ko man 18 at maa ngi lay liggéeyal di sonn ci yow, tey shérif bii ñëw rek, waa Faas bii ñëw, nga jël sa mbóot yëpp, marhaban Mustafa, nga jël sa mbóot yëpp jox ko ko, nar maa bàyyi man mi nga xam ne 18 at yëpp maa ngi lay liggéeyal. Sëriñ bi ne ko lii moomuma ko, marhaban, lii moomuma ko, mbiram Yàlla la, kii mooy borom, ndax bu ma ko moomoon bala ma la caa dimbale sax ma dimbale ci suma doom ji, waaye man moomuma ko, kii mooy borom, moom la fi doon xaar. Sëriñ boobu wax Cheikh Ahmed Tidiane ne ko moom ci 10 fan ci Zil Hijja ci lay génn àddina. Ñaan na Cheikh Tidiane mu ñëw jullee ko, te mu ñaan na ko tim gannaawam mu dimbale doomam ni mu ko waxee woon ci 10 fan ci Zil Hijja mu génn àddina, Cheikh Tidiane jullee ko ba pare dimbale doomam ji ci ay mbooti pay Yàlla. Ba mu demee Madina Munawara ziyaare ji Nabi sallallahu alayhi wa sallam, muy umniya bu màgg. Ba mu demee foofu tase na fa ak wàlli bu ñuy wax Muhammad bin Abdul Karim As-Sammaani. Kooku tim wax ko, wax Cheikh Ahmed Tidiane ne ko yow da nga jot maqaama Chazuliya, da nga jot qutbaniya. Wax Cheikh Ahmed Tidiane ne daf ko bugg a dugal xalwa ay 3 fan, mu bañ, mu jox ko ay tur bàyyi ko mu dem. Ba mu jugeeyaatee foofu mu jaaraat Misra, Mahmoudul Kurdi mu ko garanté woon nag jox ko lijaasa ne ko na nga yaraate ci tariqa alxalwatiya. Cheikh Tidiane bañ ne moom daal yëgut ci boppam lu mu war a yaraatee, ne moom du ko def. Sëriñ bi ne ko joxeel wirdo wi rek, man maa garanté fatxu ñi nga xam ne nii ñoom ñoo jàpp ci yow. Moo tax ba mu delsee ci 1188, ba mu delsee ki mu njëkk a taseeg mooy taalibeem bi nga xam ne Muhammad al Mishri moom la dajeeg, mooy bind téere bi nga xam ne ci tariqa bi Jaami libnil Mishri lañ koy wax, nga xam ne du téere buñ mool. Kooku la jox Cheikh Tidiane, jox ko wirdul xalwatiya. Kooku moo nekkoon ilimaan di jiite Cheikh Ahmed Tidiane 18 at yoo xam ne Cheikh Ahmed Tidiane ci gannaawam lay julli ba gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko alxalifatu walladi yaumu nnaasa, ki nga xam ne moo amee maqaam bi moom moo war a jiite nit ñi. Boobu la Cheikh Ahmed Tidiane commencé di jiite, waaye njëkk loolu Muhammad al Mishri boobu moo ko doon jiite. Mu jugee foofu nag 1191 gannaaw gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 1191 at, ñëw Faas ziyaare xablu Mawlaay Idris. Kon nga gis ne Cheikh Tidiane wàllu yu Yàlla yépp daf leen daan ut lu baax fu ne la ko utee. Nga xam ne yow boo ñëwee ba agsi ci moom rek fekk nga li nga waroon a ut yëpp moom utal na la ko. Loolooy xikma bi, boo agsee ci moom agsi nga ci daj dëpp gi. Mu ziyaare Mawlaay Idris Ci yoonam bi muy dem Faas ci la taseeg xalifaam bi nga xam ne mooy Sidi Ali Harazimi, taseeg moom ci dëkk bu ñuy wax Wëjda. Ba mu dajeeg moom fekk Sidi Ali Harazimi gént na bu yàgg dajeeg Cheikh Ahmed Tidiane, waaye fàtte woon na gént gi. Cheikh Ahmed Tidiane nettali ko gént gi ba mu xam ne kii mooy kii gisoon. Cheikh Tidiane ne ko yonent bi war na ma bu yàgg bu yàgg ba léegi maa ngi lay ut gisuma la, xanaa tiitoo ci sonn bi ma sonn pour gis la. Ci dëkk bu ñuy wax Wëjda foofu la dajeeg moom. Gannaaw nag mu delluwaat Tilmisaane, dem ci xarya bu ñuy wax Chelala, mu ngi dendoog dëkk bu ñuy wax Abi Samxuuna. Abi Samxuuna turu benn wàll yi bu mag la woon. Mu nekk ci diggante boobu ba 1196, mooy bi mu amee moom ci dundu 46 at ci la door a am fathul akbar. 46 boo ko seetee, boo ko calculé, moom moo lay jox waliyun. Waliyu boo ko calculé, waaw gi 6 la, laam gi 30 la, yaa gi 10 la, boo leen boolee muy 46. 46 moo toll ak waliyu. Cheikh Ahmed Tidiane ba mu amee atam waliyu nag ci la am fathul akbar, ci la gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ayaanan kifaahan shifaahan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko tariqa bi, jox ko wirdo wi muy 100 ci astaghfirullah ak 100 ci salaatu ala nabi bu mu mën a doon. Ba mu demee ba teg ci 4 at la ko door a mottali 100 laa ilaha illa allah, wirdo wi door a mat noonu. Ba mu demee nag ba 1214, no 13, ci la Cheikh Ahmed Tidiane, ci gannaaw juddu yonent bi, ci la ci gàddaay yonent bi, ci la gàddaay moom Ayni Maadi ga nga xam ne fa la dëkkoon, ndax buur bi dafa mujjoon am fiiraange ci taalibe Cheikh Ahmed Tidiane yi ak tasaaroo gi ak jublu gi nga xam ne ñu ngi koy jublu, ñu mujj di ko xatal. Nga xam ne loolu mooy aadaay Yàlla ci ñu màgg ñi, ndax li tax pays Yàlla bi kenn du ci dugg dugg gu wér fekk yaa ngi sukkandiku ci leneen lu ma Yàlla. Moo tax Yàlla ñim tànn force danañ dem ba nga xam ne lépp luñ bëggoon a yaakaar lu ma Yàlla rek danañ ci naagu. Mooy li bàyyi di wax ne ajral aza minhum li alla tarkana ilayhimu bal lil ilahi farkana. Boo gisee wàllu Yàlla ñi koy lor, Yàlla daf koo def pour bañ wàllu yu boobu di sukkandiku di dépend ci jaam yi. Dafay bugg nga xam ne jaam yi mënuñ laa jëriñ, képp koo yaakaaroon da nga naagu ci moom, pour boo demee nag ba naagu ci jaam yépp delluwaat ci Yàlla, boobaa Yàlla doon laa tànn. Mu gàddaay foofu dem Faas. Bi mu ñëwee Faas mu taseeg buur bi nga xam ne mooy maami Chérif yi fa nekk ba tey nii, Mawlaay Souleymane. Mu nekk koo xam ne ku Yàlla baaxal la, mu gëm Cheikh Ahmed Tidiane, yaatal ko, jox ko këram gi nga xam ne kër ga ba léegi mu nga foofu ci Faas, kenn dëkkatu fa, ñu bëri xamuñ ko, waaye soriwut zaawiya bi. Cheikh Tidiane daf ko daan dox, mu jox ko kër googu ñu koy wax Daarul Miraayati. Moom la bàyyi di wax fa mu dëkkoon noonu moo tudd Bulayda. Bulaydatun laaxat am mirayatun aqbalat bi dardaasa min waadi sabu fa xalaau bi tilka almagaani kaana lil qutbi cheikhina xayaatun wa fiha li darixi sawaau. Foofu la Cheikh Ahmed Tidiane dëkkoon ci Daarul Miraayati. Waaye Cheikh Tidiane ba ko buur bi joxee kër gi pour mu dëkk fa, ci fegoom ak mooy tëndiku lu daganut, te xam ne ne buur yi dañuy am doole, léeg-léeg dañuy not nit ñi, nangu kër nit jox la, xamul ndax kër gi nga ko jox këri nit la woon wala lu dagan la pour mu dëkk ci wala lu daganut. Mu bañ ci commencement am ba yonent bi ne ko dëkkal ci kër gi, waaye charte bi mooy weer wu jot da nga génnee xaalis boo xam ne fekkoon da nga doon rent kër gi, da nga ko doon luyee, li nga waroon a fay weer wu jot moom ngay génnee joxe ko sarax, jënd ko ay mburu saraxe ko, mu nekk loo xam ne moo lay daganal dëkk ci kër gi. Mu ñëw ci zaawiya bi, fi nga xam ne zaawiya bi moo fa nekk, moo ko jënd ci xaalis boppam, tabax fa zaawiya bi. Te fi zaawiya bi nekk ba nga xam ne doogut zaawiya, doogut dara, xaraab la woon. Am na ay saalihin yoo xam ne dañ daan wax ne toujours ñoom ñu ngi dégg foofu ay sikar, ñu ngi fa dégg foofu tudd Yàlla. Xamuñ wax jooju, xamuñ wax jooju, xamuñ wax jooju, ba Cheikh Tidiane dëkk fa di fa def wazifa, ñi fay tudd Yàlla suba ngoon. Bi nga xamee ne tabax na zaawiya bi, mu ngi tabax zaawiya bi, buur bi daf ko yónnee xaalis, mu delloo ko, mu ne soxlawu ko moom zaawiya bi, zaawiyatu amruha qaa'imun billaahi. Loolu tax ba léegi foo bugg a taxawal zaawiya boo xam ne mu ngi aju ci li Cheikh Ahmed Tidiane aju woon, ba léegi zaawiyatu amruha qaa'imun billaahi, bu jafee rek ene gi moo des.
Buur bi yónnee at xaalis bi, Cheikh Tidiane delloo, mu yónnee at xaalis bi yooni ñetteel. Taalibe yi gis ne daal lii daa rafetul, ñi koy delloo yooyu, ñoom ñu jël ko plan dem tabax ci benn jàppukaay, waaye noonu la daanoo. Ba mu daanoo nag ñu door a xam ne li Cheikh Ahmed Tidiane yi doon aaye ñi koy ñiy nëbbatu di ko def, munuñ koo def mukk ci gannaawam. Kon kooku ku nekk xam na ne sëriñ bu fegu la, mu nekk koo xam ne ku bëgg Yàlla la, ku jeex ci Yàlla la, ku sukkandiku ci Yàlla la, nekk koo xam ne jaamu Yàlla rek mooy liggéeyam. Daf daan def nim daan lekkee moom ci bésam, loolu yëpp ci yar sa bopp la. Xam naa ne fi mu ne nii bëri na ñoo xam ne nii da nga gis ñuy def ay régime ak yooyu pour wàññeeku fii, kollu gi res fii, pour ëllëg buñ buggee ngoro yooyu gars yi duñ leen nangul. Am na ñoo xam ne buñ baraayee du baax ak yooyu, moo tax ñuy dugg ci kii régime yu métti yooyu. Cheikh Tidiane xam nga régime moom lan la woon? 10 heures ci bëccëg lay lekk. Li mu bëgg li tee yëpp 10 heures ci bëccëg la koy lekk, du lekkaat ba 10 heures ci bëccëg. Waaye loolu lépp liñ ci jublu ñoom mooy pour mën a dundal guddi, parce que fi mu ne nii boo toogee ba 11 heures nga dóor yàpp bu baax, dóor laax ba pare guddi nga ne da ngay naafile, du sotti. Boo commencé tim da nga nelaw. Waaw, boo commencé da nga nelaw. Moo tax moom 10 heures ci bëccëg lay lekk ba 10 heures ci bëccëg. Benn taalibeem bu ñuy wax Moussa ibn Maazuz dafa mas a ñëw ci moom ne ko man daal Cheikh dundal guddi daf maa jëf. Cheikh Tidiane ne ko da ngay essayer bés ngay lekk benn yoon ci bés. Mu ne ba mu ko commencé ci commencement bi métti woon na ci moom, waaye mujj gi dafa mujj easy, yomb ci moom, mu mujj di dundal guddi te du ci am benn problème. Te dundal guddi ci yëf yi la bokk, ndax Abdullah ibn Omar ku baax la. Yonent bi ne ni'ma rajulu Abdullahi law kaana yuqimu layla. Yonent bi daf ne ah Abdullahi mii de ak a baax bu fekkoon ne de rax na ci di guddi julli ba ci julli guddi, pour xamal ko rek julli guddi naka la mel. Ma ne Cheikh Tidiane noonu la doon lekkee. Kurusam gi nga xam ne moom la daan téye di ko wirdoo, kurus yi yusur lay doon, waaye yusur gi nga xam ne nii amul benn xaalis, nii rek la mel, bu ñuul kukk. Su koy rijaa ko wax, mu ne nag waa Tunis yi ñoo siiwal ne al annaab yéen ahbaab jël leen kurusi annaab di ko wirdoo. Mu ne waa Tunis ko siiwal, waaye Cheikh Ahmed Tidiane kurusi yusur la amoon. Kurusi yusur nag am na lu muy jëriñ, maa ko jàng ci téere. Mu ne di ko xool nii dafay leeral bët. Xam naa bu fi amoon ku ko fiy jaay, gars yi foog ne moo ma neexal pour mu publicité ko, waaye gisuma ñu ko fiy jaay nag. Dafay leeral bët. Ñaareel bi tam am na beneen njëriñ. Jigéen ji nekk ci léebo, jigéen juy matu, bu ko amee mat gi dafay yomb. Am na ñetteel boo xam ne maa koy nëbbu. Waaw, dégg nga, noonu la Cheikh Ahmed Tidiane yaroo ba Yàlla may ko li nga xam ne nii moom la ko may. Tariqaam bi tariqa mahdul fadli wa ridwaani la, tariqaab sell ngëneel la. Boroom xam-xam yu bari tàgg nañ ñi nga xam ne nii nekkuñ ci tariqaam bi, tàgg nañ. Am na ku ñuy wax Ahmed Nasri Laawi, tàgg na Cheikh Ahmed Tidiane, ndax kooku borom bindkati taarix bu mag la ci Maroc. Mu ngi bind téere bu ñuy wax Istiqsa fi axbaari Maghrib al Aqsa, ñetti xaaj la, du wut ab Tijaan, waaye indi na ci téere boobu wax ne Cheikh Ahmed Tidiane wàllu Yàlla yi gën a màgg ci la bokk. Am na ku ñuy wax Bayram Tunisi ba tey ci téereem inna Cheikh Ahmed Tidiane wax ne al qutbul jaami Sayidi Ahmed Tidiane wax ci moom ay ngëneel. Am na ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne nii ba ci Yusuf Nabhani bi nga xam ne bàyyi koy tuddee Muhibbu Rasul, nga xam ne téere bii nga xam ne moom la bàyyi def ñi koy gàmmuwaatee muy Nuurul Basar laamiye boobu, dafa wax ne daf koo ràbbee ci yoon yi nga xam ne Yusuf Nabhani moom la ràbbee téere bi nga xam ne moom la ñuy wax Taybatul Gharra. Yusuf Nabhani moom itam tudd na Cheikh Ahmed Tidiane ci téereem wax ne bokk na ci góor ñi nga xam ne jël nañ wirdo, jël nañ zikkar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xoole ci lu dul nelaw. Loolu nag nit dana ko dégg ne loolu lu muy amee sax na ñi jàng hadis yi jàng sunnaa ngi nii, jàng nañ ci tawxid ba ci tawxid yi nga xam ne ñu ngi koy jàngale ci sanawil Azhar sax, dañuy wax ne kullu ma jaaza an An yakuna mujizatan li nabiyin jaaza an yakuna karamatan li waliyin. Lépp loo xam ne dagan na Yàlla def ko muy mujiza, kaawteef ñeexal ab yonantu, dagan na mu nekk ñekk karama ñeexal ab wàlliyu. Xanaa liñ uutee, yonantu dafay wax ne maa def lii, ku mën na def, waaye ab wàlliyu moom du wax loolu. Wàlliyu mën naa def karama sax te du ko yëg. Bu fekkee nag Yàlla baaxee ne yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam may ko mujiza boo xam ne nii dem na ba muy rañaan, Yàlla wan ko yonantu yi mu jiite leen julli, kon gis leen wax ak ñoom, gis Moussa di dàgganteeg moom digganteem ak boromam, demal mu wàññi la julli 50 julli, sa xeet bi duñ ko man. Yàlla santoon na ko banu Israila, manuñ ko, te Moussa ñaata junne Allah de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam door a ñëw. Yàlla defal loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy mujiza. Moo tax Yàlla di defal wàllu yi ci karaama, ñi gis wàllu Yàlla, ñi gis yonentu wala ñi gis ay wàllu yoo xam ne nii ñi fi jugee woon lañ, ndax Yàlla mooy may lu ko neex ku ko neex. Yàlla kenn tënku ko. Wa anna al fadla bi yadillaahi yuutihi man yasha. Yàlla danay dekkal, ndax ba Ibrahima ba mu laajee Yàlla: rabbi arini kayfa tuhyil mawta, qaala awalam tu'min, qaala balaa walakin liyatma'inna qalbi, qaala fa xud arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayka summa ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'an summa ud'uhunna ya'tinaka sa'yan. Kon dekk gis na ni Yàlla di dekkalee foofu. Bu fekkee Yàlla dekkal na ab picc boo xam ne pour Ibrahima am itminaan, ndax Yàlla mënta dekkal benn, ndax mënta dekkal yonent bi nga xam ne sax deewut sax moom, pour ab jaam am itminaan, am yaqin ci li nga xam ne nii ci loolu la nekk. Ah kay, Yàlla mën na loolu. Ku ko amul amoo ko, waaye bu mu tax nga weddi ko, ndax karaama wàllu Yàlla yi